Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay siyaar Massamba, maa ngi lay siyaar, di siyaar Omar sama xarit ñu yàgg trop, di siyaar sama mbokkum Baye Fall Sidi, macha Allah, di siyaar Medina TV, Teranga Actu, di siyaar aussi Africa Presse 24. Vraiment ñuy presse yoo xam ne presse yu dynamique lañ, macha Allah, mais aussi tam yuy dox ci dëgg lañ, mais yuy dox ci information yu wér te leer, parce que vraiment mosuma gis ngeen dugal leen loo xam ne kilifa da koy ñaawlu wala kenn da koy ñaawlu. Moo tax toujours rek dama naan ñetti presse yi ma téye, muy Medina TV, Africa Presse 24, Teranga Actu, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, nekk ci bitim réew, bëgg partenariat, dama bëgg nga contacter presse yi, parce que vraiment defuñu lu ñaaw Sénégal, waxulu ñu ñaaw lu ñaaw Sénégal, te lépp loo xam ne publier nañ ko rek da nekk actualité bu wér te wóor, ñu jëlee ko source yu leer naññi. Kon moo tax damay taamu toujours ñu may jël ñoom ñaar, ñoom ñett. Maa ngi leen ziar, di leen gërëm, di sant ñëpp, di sant Yàlla suñu borom, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur fa ñu nekk, Yàlla suñu borom xare leen àjjana ak bépp waajur bu fa nekk. Di aussi di wax koor gi mu ngi jeex ci alhamdulilah, yal na ñëpp nangu, Yàlla nangu suñu koor ci barke Seydina Mohamed, defal suñu ngëneel. Képp koo xam ne projet boo mën a nekk ci àdduna, yal na ko Yàlla suñu borom fulandi ci barke Seydina Mohamed, mu kawe sa njort. Di ziar ñëpp, di ziar nag kenn koo xam ne mënul mu ko ñàkk ziar tey, macha Allah, moo ma def li ma doon ginnaaw Yàlla ak sama ñaari waajur, muy Wally Ballago Seck. Parce que ku santul Yàlla nag doo sant nit, ku santul nit doo sant Yàlla. Kon Wally Ballago Seck maa ngi koy ñaanal, mu ngi jëm ci 40 ans incha Allah, anniversaire am le 12, maa ngi koy ñaanal ci kattan Yàlla ñu egg seeg jàmm ci kattan Yàlla, Yàlla suñu borom def ko mu feete ko, macha Allah, muy ay ngëneel ci moom, muy ay tawfeex ci moom, mu feete ko 100 ans incha Allah sans problème ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Di ñu ñëpp di leen xaar ngeen pare rek ci actualité yi.
Macha Allah Idali, kontaan nañ bu baax ci question yi nga ci nuyoo bi nga xamante ni moom nga nuyoo léegi nii. Idali, jamono ji coow li bari na Sénégal trop. Démb rek am na ñenn ñoo xam ne dina leen jugé ba yóbbu leen un an muy 3 mois ferme, muy Nogay Kara ak Zal Mbaye. Mu nekk loo xamante ni coow lu jur na coow lu bari. Mame Ndiaye tamit gis nañ ko mu génn def benn sortie, mer ba mer journaliste yi. Tey lan ngay mën a wax ci loolu?
Bon, li may njëkk a wax ba pare, maa ngi masawu coono samay rakk yooyu. Zal Mbaye sama rakk la, xam na ma bu baax, respecté ma aussi. Nogoy Kara sama rakk la. Ma leen di ñaanal fa ñu nekk, Yàlla suñu borom teggi leen natt bi ci barki Seydina Muhammad. Metti na ma te ku mettiwul doo julit, parce que man xam naa lan mooy kaso, parce que jaar naa kaso, donte yàggul, mais jaar naa kaso pour 15 jours, xam naa la fa nekk. Tey metti na metti boo xam ne benn guddi rek day mel ni 100 guddi la ci yow. Kon maa ngi ñaan Yàlla képp ku fa nekk, même bu dul Zal Mbaye ak Nogoy, Yàlla suñu borom teggi leen natt bi. Voilà. Bon, Mame Ndiaye Savon, dañu naan Mame Ndiaye Savon, mais Mame Ndiaye Savon, bon, moom la yet bi dal, parce que ñëpp ay éléments lañ, donte liggéeyuñ ci moom, mais ci moom lañ soqe ko, moo leen jàngal métier, macha Allah, ba kenn ku ne beru. Kon dañ naan Mame Ndiaye Savon, Fanta Mbuuba ngi fi, keneen ak, mais tudduñu ko, Mame Ndiaye Savon lañ tudd. Kon Mame Ndiaye Savon moom la yet bi dal, moom la nattu bi dal. Dama naan Mame Ndiaye Savon mooy Wally Seck bu jigéen. Lépp lu ñëw rek dañ naan Mame Ndiaye Savon, parce que Wally dégg na fi lu nekk, Wally ëmb na wala wasin na kese la fi déggul, te macha Allah ay moroomam, ay génération moo fi raw. Kon Mame Ndiaye Savon maa ngi koy masawu coono te di ko wax ne rek xanaa leen laa koy gën a conseillaat bu mu toogaat, xoolaatal njabootam, xoolaat toogaayam encore, parce que Sénégal dafa changé, bokkul ak Sénégal bu njëkk bi fi nekkoon. Tooñ moo baaxul, te ñoom Zal Mbaye nag dañoo tooñ, wax dëgg Yàlla dañoo tooñ. Donte li ñuy def maîtrise wuñ ko, moo tax Sénégal toujours TikTok bi wala site internet nañuy xool li nga xam ne moo lañ maîtrise ñu koy def, parce que tooñ tey li ñu def tey tooñ la, te biñ koy def maîtrise wuñ ne lii dañu fekk tey, parce que dañuy jàpp rek ne mooy loolu, te loolu amul. Yaakaar naa bu ñu xoolee journaliste bi ni mu waxee, ñoom tudd leen ba léegi, waxul ak ñoom ci kenn, te keneen la doon waxal, donte tudd leen, même comme doon waxal sax mënu ko porter plainte parce que déggul mu wax turam. Kon moom maîtrise ñu doon def, mais ñoom ñi doon live nañu yem seen njaay te bàyyi di gaaruwaale, bàyyi di tooñ, parce que boo tooñee rek yoon dalay teg loxo. Di leen ñaan nag mu gaaw génn. Mame Ndiaye Savon di ko conseiller mu dalaat, Xoolaat parce que nag jàmbaar la nag, parce que nag képp ku fi jigéen buy jaay tey ci internet bi, Mame Ndiaye Savon ngay roy tey. Moo tax jigéen ñu bëri tey bàyyi nañ cagatu. Lu garaaw laa lay wax, Mame Ndiaye Savon tax na xale jigéen yu bëri bàyyi nañ cagatu, bàyyi nañ ci jaay seen bopp. Dañu am benn 50 000 dem jënd ko ay produits wala jënd ko leen pour toog di jaay di live. Kon Mame Ndiaye Savon am na lu mu def ci réew mi, mais toujours rek dañuy xool benn négatif boo xam day juum. Nit ku dul juum amul, day juum ñu ne Mame Ndiaye Savon lii. Mais li ma lay wax ni dama ko xam parce que man ci milieu bi laa nekk.
Dëgg la.
Mame Ndiaye Savon am na xale yu jigéen yu bëri doon cagatu jaay seen bopp pour lekk. Mame Ndiaye Savon tax na ñu bàyyi loolu tey, ubbi seen place wala ñu am benn 50 000 dem ci live di jaay.
Ok.
Kon Mame Ndiaye Savon war nañ ko ne gàcce ngaalaama, donte doomu aadama mënul ñàkk a juum. Man damay juum, keneen day juum. Je comprends nga.
Waaw.
Kon ñu gën ko conseiller parce que suñu jigéen la aussi, ci réew mi la bokk te am na lu mu servi ci réew mi. Comprendre nga? Donte buy live day wax di kii day ambiance, mais en fait mu gën a xoolal encore boppam toogaayam, parce que nit ki nag mënoo ñàkk noona.
Dëgg la.
Seydina Muhammad bi ñuy roy tey, bi ñuy julli, bi taxa waral koor gi tey, dañ ko dafa amoon ay noon te mbokkam yi ko sës ñoo ko doon sànni xeer muy ay noonam. Kon sama gars yi ñu gën ko conseiller, gën ko jàppale, suñu rakk la, suñu jigéen la.
Dëgg la. Mais dama gis ni Kazu Rajab bi dafa taxaw ne fu mu àgg journaliste yi fa tax mu àgg fa, kontaan ñoom ba may leen xaalis bi yoon mu ñëw taxaw di contre attaque journaliste yi ne carrément pare bàyyi na ne àdduna ak àllaaxira.
Est-ce que xam nga ne dama yàkkamte woon question boobu bi ma yeewoo léegi yaa laa yem ci vidéo bi tey laa ko seetaan, ma yem ci mu ne bàyyi naa képp kuy journaliste ba mu des guy gi kese laa jàpp.
Waaw.
Nanguwuma, d'accorduma ak moom. Te est-ce que xam nga ne dinaa woo Mame Ndiaye Savon seen kanam fii? Du ma ko woo ci télé bi nag parce que lu may def dama koy def te Yàlla tax. Te Mame Ndiaye sama rakk la, ku ma respecté la. Foofu waxee na xol, waxee na dënn. Tey fu mu àgg tey journaliste ñoo ko fa àggaloo, wax na ko sax ci biir waxam.
Wax na ko waaw.
Mais gis naa aussi guy gi taf ko wax ci wax boo xam ne dafa juum moom guy gi. Waaw, parce que man dëgg rek a ma yàq.
Dëgg la.
Tey Mame Ndiaye bu waxee loolu dafa juum, mënul dem sans journaliste yi, journaliste yi mënul dem sans moom. Mën nañ koy bindal te duñ dem ci moom. Comme journaliste média dafa nekk loo xam ne da ngay naxanteeg moom. Je comprends nga? Mais tey foofu dafa juum. Te xam naa ne waxe na ko xool mais jàpp ko parce que Mame Ndiaye du jàpp dara. Man dinaa ko woo téléphone, dama xam dama koy woo sax sànq avant ngeen di ñëw. Barke Serigne Saliou, parce que suma xarit la, suma nit la, te man daf may déggal. Mais foofu guy gi dafa juum. Guy gis naa mu jël vidéo boobu Mame Ndiaye wax ne bàyyi naa journaliste yëpp ba mu des guy gi kese. Mu jël ko taf ko ci boppam ba pare wax ci remercier Mame Ndiaye ñaanal ko. Foofu dafa juum. Xam la waroon def? Ne Mame Ndiaye Savon, man de sama xarit nga, sama nit nga, sama lépp nga, donte yàgg nañ, mais journaliste yi defuñu la dara. Journaliste yi man maa ñoom may man. Mënoo boo bàyyee journaliste rek man bàyyi nga ma, parce que moom journaliste la, foofu juum na, sama rakk la.
Dëgg la.
Je comprends nga. Li mu waroon def mooy ne nag naa waxtaan ak yow ñu xool, parce que journaliste yi defuñu ko dara. Ña ko plainte du ñuy journaliste. Sénégal dama bëgg a leeral lu bari. Ñaari gel ya ko président nekkoon ci plateau bi, du ma tudd tur bi, mën naa ko tudd bu leen neexee.
Non, jarul tudd, jarul tudd, waaw.
Voilà, duñu ay journaliste, ay présentateur trice lañ. Comprendre nga? Mën nañu wax, amuñu carte presse boo xam ne en fait war na ne ay journalistes professionnels lañ. Mën nañu wax, comprendre nga? Mën a toog débat, ñu jël leen ñu débat ci actualité. Mais donte duñuy journaliste, nañ ko wax, ba bëgg ñuy partager journaliste ak animateur ak animatrice. Je comprendre nga? Duñuy ay journaliste, donte da nga naan ay animateur lañ wala animatrice, maîtriser li ñuy wax, toog ci télé di wax, donte maîtriser nañ ko, mais duñu journaliste. Kon journaliste yi defuñu Mame Ndiaye dara. Journaliste yi tey Mame Ndiaye fu mu àgg ginnaaw Yàlla journaliste ya, comme ni ma naan fu ma àgg ginnaaw Yàlla Wally Seck la. Kon Mame Ndiaye Savon communication bi dafa juum, mais juum bi lépp mooy lan? Xolam moo jeex, xamul nu muy def.
Daa meroon rek.
Mais Mame Ndiaye Savon du genre boobu. Te man dinaa ko woo, te xam na ne journaliste dañ fay demaat, te dinaa convoquer journaliste yëpp man ñu dem ci Mame Ndiaye defaat benn émission boo xam ne mooy loolu. Parce que suñu raq la, suñu jigéen la, mënuñoo dem sans moom. Mais guy gi laa gën a blâmer foofu, dafa juum. Moom itam sama rakk la, guy gi suma rakk la. Fee muy liggéey People 221 tey laay toog wax. Ñëw ma pour démentir ko pour dara, sama rakk la, du ma ko mos a wax lu ñaaw. Man du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, mais ku ma déggal la guy gi.
Dëgg sax.
Fee mu nekk tey samp fa di liggéey People 221, ki ko moom sama rakk la aussi, mu ngi États-Unis. Man maa ko fa samp, man maa ko jox ba mu ko jox toogee ba léegi, ba mu ko joxee ba léegi jógul, fa la nekk. Dafa yokk guy gi mais wàññiwu fa. Idi kontaan ci moom. Salaire am maa ko njëkk, maa ko waxaale. Lu musul am salaire guy gi, premier salaire am man maa ko waxaale ne ko lii lañ lay fay, jàppale ci sama rakk la. Jël caméra, jël trépied, jël caméraman ka fay filmer tey muy Ibrahima, jox ko Idi ne ko liggéeyal, xanaa man maa baax.
Waaw.
Maa ngi koy doog di ngaan tey. Muy ku baax na guy gi.
Fu mu ma fekk day seede loolu ci presse bi yëpp ne Idali mii ginnaaw Yàlla fii ma nekk tey yóbbu ko ca kaw tey Idali mi moo fa yóbbu. Ba ko patron bi wooy na ko damaa bëgg nga liggéeyal ma, dana ko xaw ma la, du ma liggéey ak yow. Patron bi Idi woowaat ma ne ma damaa bëgg Guy gi liggéeyal ma te yow sa rakk la nga wax ak moom. Ma woo ko téléphone ne ko léegi mu ne ma xaw ma Guy, mais yow foo ma dugal ma dem. Ma ne ko lii la, mu ne ma ñaa, ma ne ko ñaa lañ fay, mu waxaale man maa waxaale salaire Guy gi moom premier salaire am.
Ndeysaan.
Xam naa tey macha Allah salaire am yokku na te damay ñaan Yàlla mu nekk ay millions ci kattan Yàlla, parce que kat yàqu fa, defar na ko, yóbbu na site bi sa kaw. Kon Guy gi foofu sama rakk la, mais dafa juum te dinaa ko recadrer, donte xolam dara nekku ci nag, mais dafa juum kese.
Dëgg la.
Mais bu Mame Ndiaye bàyyee journaliste yi, bàyyi na Guy gi, loolu duma ci d'accord ak moom, voilà.
Ban conseil ngay jox booy yoo xam ne jamono jii live bi dañuy jël live bi di def comme seen kër, lu waay nee wax nit?
Waaw, loolu dama naan TikTok wala en fait site internet du pour yàq doomu aadama, pour liggéey la. Yéen a ngi nii da ngeen di liggéey, gagné seen xaalis, macha Allah, am ay commercial yu baax, partenaire de wuyu leen, parce que li ngeen di wane dafa rafet. Je comprends nga TikTok encore bi ko tubaab bi ubbee pour jaay la, pour jënd la, mais du pour yàq nit. Mais da ngay gis koo xam dafa war a guerre ak Idali, du jàkkaarloo moom guerre ak moom direct ci TikTok lay dem jël photom taf ko wax lu bon. Tey comprendre nga, dama koy ñaawlu li leen wax ne TikTok pour jaay la, TikTok pour liggéey la, mais pas pour xas nit, pas pour yàq nit, parce que nit ki boo ko yàqee mënatoo koo defar ci àdduna, parce que TikTok fu muy dem ci àdduna kenn xamu ko. Man dugal naa benn vidéo boo xam ne dama cee juum, waxuma ci lu bëri, dama cee juum jël nit koo xam ne waruma ko jël, mais daj naa ci lu toll ni mburoo mburu ci taal, parce que Seexul Xadim, parce que dama ko dugal 20 minutes ñëpp reprendre ko. Damay woote TikTok boo xam ne États-Unis la nekk, Angleterre, fu nekk, pour ñu dindi ko, dama mujj jéggulu. Est-ce que comprendre nga? Kon nañuy xool lu ñuy dugal TikTok bi te ñu xoolaat réew mi changé na.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Réew mi changé na. Ousseynou ak Assane ñoo fi nekk, ñaari booy yoo fi nekk, xale lañ, am nañ doole, seeni bët leer na.
Waaw. Loolu lu bees dàq la moom.
Non, ñaari booy yee fi nekk, comprendre nga? Ousseynou ak Assane ñoo fi nekk te seeni bët leer nañ, mën nañu liir, duñ takk ay verre. Kon loo fi def na leer.
Dëgg la.
Te dañoo jël ay procureur yoo xam ne duñ takk ay verre, seeni bët leer na. Réew mi xale ko yor. Je comprendre nga? Nañu xoolaat, toogaat, defaru. Sénégal mën na lu ne ëllëg, mais nañu jàpp ne réew mi la fa nekkoon nekkatu bi, la fa nekkoon nekkatu bi. Je comprendre nga? Fokk ñu respecté ñun, xool encore suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon, suñu mag ñu baax ñu fi nekkoon, ñu delluwaat yar bi, tegaat yar bi. Loolu la. Lii ñuy def mënuñoo may dara, dañuy yàq suñu àdduna, yàq suñu àdduna doom ëllëg, parce que sa doom yaa fi def, sa papa moo fi defoon lii, dafa ñaaw.
Dëgg la.
Kon nañu xoolaat li ñuy def bu baax a baax a baax. May remercier aussi site internet yi.
Mais balaa ngay remercier Idali, yàq ci yàqante boobu ngay wax noonu fa laa bëgg a dugg, parce que jamono ji am na suñu benn doomu sénégalais boo xamante ne mi ngi États-Unis, gaa yi koy yàq moom tamit, yàq yu métti ci réseaux sociaux yi, muy Malick Naar. Tey naka nga mën a wax ci problème boobu tamit, parce que problème boobu mi ngi.